Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ama bàyyi leen.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Souleymane a ngi noonu.
Souleymane, sunu xalaat TV, kenn du moom, daanaan la.
Yaa ko Ama Dia, yaa ko siwal, ndeysaan.
Ndeysaan, mi ngi noonu, moo siwal Ama Dia.
Seck Ndanane, Laurent.
Ndeysaan, Seck Ndanane ak Laurent Ndiago.
Babacar, arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom li nga xam ne moom la lamb digg ak li nga xam ne moom la lamb bañ.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Laurent dafa mel ni dafa yàkkamti.
Waaw, dafa yàqamti.
Dafa yàkkamti. Ndeysaan, Seck Ndanane sero na lamb tàkk ba pare.
Arbitre ba sifflé na.
Arbitre ba sifflé na combat bi. Ndeysaan, ñaari xale yi doon yàq, arbitre ba sifflé na.
Ndeysaan.
Laurent Ndiago mu ngi dox ci kawam.
Di jëm ci ki nga xamante ne mooy
Mooy Seck Ndanane, ndeysaan.
Ah, kuy ñu ko dóor, Babacar.
Ndeysaan, ndax kan mooy njëkk a dóor? Ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo.
Kuy lang lang ji.
Ndeysaan.
Laurent.
Laurent Ndiago, ndeysaan, attention.
Seck lan la?
Seck, Seck doon na ko bëgg a jël léegi, mais jël bi baaxul.
Seck.
Seck ak Laurent.
Seck.
Oh.
Seck daan na ko.
Seck Ndanane daan na Laurent Ndiago. Seck Ndanane daan na Laurent.
Allahu akbar.
Oho.
Seck, li nga def tegoo ko nag.
Ndeysaan.
Daan nga mbër bi bu ko dóor.
Daan na ko waaye bu ko dóor.
Oh, Laurent daanu na.
Laurent daanu na. Xoolal ma Seck Ndanane ma ngay jargandalu.
Seck, Seck. Ndeysaan. Wuy ma, wuy ma, fair play. Ndeysaan.
Oh.
Li way lambu. Li way lambu.
Li mooy lamb. Ndeysaan, fair play.
Ndeysaan.
Dafa juum rek, yaram wee tàng.
Ndeysaan.
Yaram wee tàng moo tax mu doxee la noonu moom Seck.
Oh, jëlama déranger. Jëlama déranger. Oh. Laurent mbër la. Waaw.
Lu ne dégg naa ko si lu ne, dégg ci lu ne, gis ci lu ne, ay nit yu ma def lu ñaaw, ay jëf yu ñaaw, mais maa ngi santaat Yàlla. Man dama am ñaani waajur, su may waajur dan maa ñaanal. Dama am ay ñaani waajur, samay waajur dan maa ñaanal. Maa ngi santaat waa Yoff yëpp, xam nga, di bér gërëm gàddaloo waa Yoff.
Ma ne la Seck, maa xam nga li lay xaar ci combat bi. Nga ne ma Matu, xam naa li may xaar ci
Waa Yoff dan maa taxaw. Barki Seydina Matu, Matu, man mbër laa, man mbër laa, laa la, man mbër laa. Te si kanam la ñu xam ne man mbër laa.
Motivation bi lan la?
Mbër laa. Damaa xam ni man damaa war a lekk si xaalisu làmb te dan maa war a jàppale. Yoff daa manqué espoir bu mel ni man. Nan ma jàppale, man mbër laa.
Mais ngay bëre Laurent, ñu jox ko favori.
Mbër laa. Maag Laurent du sax làmb, mais làmb moo ñu boole woon rek, mu jeexee jeex na, champion la.
Nga daan ko, dóor ko.
Làmb la rek, maa ngi tuub bu baax, damaa juum, maa ngi tuub. Làmb la woon, bu jeexee jeex, waaw.
Jaajëf.